Comme dafay laaj nag ne dafa dégg ko wax ne al werdul maaxuus, maaxuus du tur. Ma lay njëkk a wax nag de, waaw, al maaxuus du tur de moom wax dëgg Yàlla du wax ju kenn xam. Awalan di jiitu rek mooy ndax aw werd force daa war a am tur? Déedéet, ndax awraad yi fi jiitu yépp dañ koo askanale seeni borom rek, al werdu tijaani, al werdul qaadiri, al werdu saadiri. Sëñ bi nag ginnaaw Yàlla defal na tawféex sax ab tariixaam sax turam bokku ci woon, ab tariixatul mbakkiya wala ab tariixatul ahmadiya ak al bambiya ak tuubabiya kenn waxu ko. Kon am werdoo mën na ko ñàkk askanale dara ci yu mel noonu. Kon li ñu njëkk a xool rek mooy loolu xeet la ci ñuy wax muxaalata, maanaam dugal ci si biir wax dara loo xam ne day mel ne ñi ngay waxanteel ci cadre xam-xam taxuñ laa jóg, waaye ñeneen ñi lay déglu moo la tax a jóg. Comme dama Yàlla baal tañ baal ma yow suñu politicien réew mi ni ñu mel, da ngay seen ñaar ñoom séq taabal di débat ci loo xam ne kenn ku ci ne kenn ku ne la muy jëm a saxal xam na ne bu wéetoo nag moroomam ne du ko wax, waaye ñeneen di déglu ñoo ko tax di wax. Loolu daa xaw a xeeñ fii ci ñu ndax bala ñu ne almaaxuus du tur dañu war a jëkk xool ba xam ndax tur moom ban importance ak ban solo la am ci aw tur aw werd, yan werd moo fi am tur. Kon maaxuus du tur moom daanaka du dara. Mais nga noon wakaanaa xam du tur, xasida wakaanaa xam du tur, waaye après bu aw tur nag du tur, waaye teewul muy xasida ci xasaay di sëñ bi na nga mën a génnee mu waaxi bu am tur, jës bu diw tur, muqaddamatul amdaax du tur, jaawatu amutu tur, kii ni nga xamante wakaanaa amutu tur, waaye seen ñàkk tur boobu wóoreloo ne ak xasida yi. Kon maaxuus du tur duy wax benn. Loolu mooy bun d'accord ci ne du tur, te nag dañoo d'accord ne du tur, waaye li njëkk a xool mooy bu amutu tur sax ndax da ci yàq dara, du yàq dara, ndax werdu du la faaw mu am tur. Bi topp mooy tur mooy lan? Murtada du tur, isma fool la, min irtada jëfiri tànn na, yartadi dana tànn, murtadan kuñ tànn wala aji tànn. Mustafa du tur, mi ngi istafa jëfiri tànn na, Mustafan kuñ tànn. Muhammad du tur, mi ngi Hamada jëfiri sant na, Muhammad kuñ sant. Muntaxa du tur, mi ngi intaxa jëfiri tànn na, Muntaxa kuñ tànn. Kon maaxus du tur, mi ngi axasi fi jàpp, maaxus luñ jàpp. Waaw, bu doon loolu kon du kon tur amut di ismu mafool. Waaye dañuy wax ne ismun yuayyinu musamma mutlaqa alamuhu ka jaafarin wa xirniqa. Ismun yuayyinu musamma mutlaqan alamuhu, ismu bu mu doon boo xam ne buñ ko tuddee mu taayin dara ñëpp xam la ngay wax rek turu loola. Foofu taxaw ci àdduna ci ku xam nga ne al werdul maaxuus moo xam ne werdul xadim yi kii bi nga jub, werdu Seexul Xadim yi nga jub, kon kay tur la ci moom. Ismun yuayyinu musamma mutlaqa alamuhu ka jaafarin wa xirniqa. Al ismu al alam mooy maa wudia li taayinil musamma, loo xam ne dañ koo teg ngir mu leeral kañ ko tudde. Am ñaan maa wudia li yadulla ala musamman bihi, loo xam ne dañ koo teg ngir mu tegtale ki ñu ko tudde. Kon maaxuus du tur, d'accord, naam, waaw, du tur. Ismu maf'ul la jógee ci axasa yi firi jàpp ne yaqudu fa huwa maxuusun luñ jël. Waaye Mustafa du tur, Murtada du tur, Muhammad du tur. Waaye nag mujj na siiwee ay jëmm bu ñu tuddee ismu maf'ul boobu xel dem ca ñooñee. Waaw, xel dem ca ñooñee mooy wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa axiran za isi waxu saxiba li ma di waxoon. Aw tur dana dikk doon ismu nii rek, dana dikk doon ab, dana dikk doon lu ne. Kon daal lépp lu mu doon tur ba lay tax yéen ba buñ ko tuddee sa xel daj la, loolu aw tur la ci moom. Kon maaxuus du tur moom du wax ju am solo. Kon sax na ne aw tur la, waaye fekkoon ne du tur amut tur, dëgg dëgg la amut tur sax lu mu ci yàq du ci yàq dara. Waaw, ndax bu mu xoolee sax turuq yi li ñu am ci ay ahsaab ñu ko ay xisbu day am tur, day am tur. Am na al xisbul baxri, xisbul baxri, al xisbu as-sayfi, am na xisbul raxi kii la hawla wala quwwata illa billah, al xisbu al mani bu ma juumul, xisbul kamal am na. Kon day mel ne turuq yi sax boo masaa dem xisbu yi moo daa am tur, werdu wa daawut am tur, dañuy wax al werdu tijaan yi rek. Kon mbaadu bu ndikkee fii noonu lay demee bi werdu yi amut tur, kon mbaadu mooy werdu yi yiñ jàpp ne am na tur moo dul kii, waa fekk ñu jàppandoo ñu ne jàpp mooy maaxuus yëpp ay maaxuus la, alxafiif, alkaamil, alxaatam yëpp ay kii la. Boo foo dëgg ba ne maaxuus du tur sax man nga faa dégg ba ne xaatim du, ndax xaatim ismu faa'il jógee te xaatama rek, xaatama yàq foofa xaatimul ismu faa'il la. Kon bu ismu faa'il kon mooy itam foo ismu maf'uul dàqoon ne du ismu faa'il du tur, waaye ñun loolu lépp sax laataa loolu lépp mooy tur weeg ñàkk tur daa amul solo. Maaxuus bu werdu yi bu amutu tur teewu ko di werd.
Turu ko di werd. Kon daal loolu ngay laaj ba xam ndax maaxuus tur lu tur da dul laasim ci boppam aw tur, aw werd du faaw force day am aw tur soo ko doon werd. Déedéet, déedéet. Léeg-léeg la boo si werdu saa nga am ñu tuddee ko tur, wala mu ñàkk am tur rek, wala mu ñàkk am tur, waaye ñàkk ga am tur du ko génne ci ay ratul awraad yi, du ko génne ci ne aw tur la. Comme ni nga xam ne nga ne xasida kat damaa gis xasida Sëriñ Tuubaa Nuuru Daari ni Jaalibatul Maraaxib, Taysirul Xasir, Taysirul Muhassar, Matlabul Fawzayni, Matlabul Taxabuli, Matlabu Shifaa yi, am nan kii laa hawla wala quwwata illa billah, ay mawaahib am nañ ko, am nañ gis bu am nañ am. Kon wakaanaa xan du xasida ndax amutu tur. Déedéet, déedéet. Daa tuddee yee tuddewut kii rek yi rek, loolu rek la. Wakaanaa xan xasida man ngeen amutu tur, jaawat amutu tur te teew ko. Kon nag xasida weddu maaxuus it, te loolu sax mooy bun sallam naa jaadalan ci ne amutu tur, waaye li demoo day jàpp ñu am na tur, ndax ismun yu aynu dañ wax sànq aw tur daal ci mbir mooy la koy ràññale. Boo ne woon damay maaxuus, ku la dégg xam la ngay def. Boo ne joxo maa weddu maaxuus, ku la dégg xam la ngay def. Kon daal aw tur la. Léegi rek si ñaar laaj bi nag mooy, waaye loolu de bëgguma ci moom duggaat wax dëgg Yàlla, ndax waxoon nañ ci lañ ci wax ba noppi, waaye li ma lay gàttal ci gàttal rek mooy daal sëriñ bi daal nëbbut dara moom. Mag ñi it xanaa amun woon na ma Yàlla baal te ñu baal ma ci kàddu gi, waaye de ñàkk a leer lu mbir. Waaw, ñàkk a leer lu mbir. Sanad yu gàtt lañ am, sanad yu gàtt gàtt sa diggante ak Sëriñ Tuubaa yoo xam ne naan diwoo ma jox, diwoo ko jox, Sëriñ Tuubaa ko jox, diwoo ma jox, diwoo ko jox, Sëriñ Tuubaa ko jox, diw ma la jox ba nga ko jox naan ko jox ma weddu murid, weddu maaxuus, mu jël bii jox la kooka kak ko jox loolu la ko, kooka kak ko jox loolu la ko ba jóge Sëriñ Tuubaa. Lu waral nag mag ñi déggu noonu Sëriñ mu leeral leen comme ne bii daal laasim beddu laasim. Ginnaaw bi sax dégg naa ci débat yi nit ñi jëmee ko foo xam ne bokkut ak fa ma doon doxee. Man ginnaaw boo d'accord ne ñett yëpp ay maaxuus la, li ma doon teg samay wax ci wetu ka ko wax rek mooy lam ne duñu ay laasim. Ma bëgg xam ne rek buñ bindee ci wet gi sëriñ bi daal amara jamii'al muta'alliqiina muta'alliqaati bihi bi isti'maalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu abadan. Loolu wax jooju ku dégg arab boo ko xoolee xam ni bëgg a wax. Lii mooy werd wi sëñ bi jëlee ci Yàlla mu jaar ci yoon mu di ko jëfandikoo, digal ñaar ñoom góor a jigéen ñu di ko jëfandikoo di fekk ñu ngi ci àdduna te bañ koo sàggane mukk. Loolu bu dul laasim xawma la mooy laasim. Man laasim mooy duñ taqoo. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Boo sañoon nag ñu jàmmal ma tuuti ci laaj yi daal ci kii dafa liñ jàpp nañ ko ba noppi, te it ña ñuy waxal mel na lañ ci jàpp jàpp nañ ko, mënu leen tax a bàyyi. Te man nag ku ma wonoon te damaa jëpp ne lii loolu mën na ci am, ndax mutawaatir la daanaka tawaatur la borom xam ba waxoon ne wa maa rawaahu adadun jammun yajid ixaalatu ijtimaahihim ala alkadib fal mutawaatiru wa xawmun xaddadu bi asharatin wa hiya ladayya ajwadu wal xawlu bi isnay ashara aw ishrina yuxka wa sab'ina wa ishrina yuxka wa arbaina aw sab'ina. Loolu mooy li am fii rek. Ñaata ci ay suyuux, ay kilifa yi jamono di simi ci ay amaakin yu wuute nga naan leen maaxuus ñu yëkkati wérdu jox kon demee mutawaatir la ci ne wérdu bii la suñu bi la jox muy comme wérdu maaxuus. Loolu kon yeneen xalaat yu guddoo judduwaat ci ginnaaw bi du ci jeex, du ci yàq dara wala, waaye am nañ ci tawaatur de la ñu ko tax a bàyyi de daanaka xanaa du ko firnde, ndax daa amul sikki sàkk, dafa amul sikki sàkk ci ne lii ñuy jëfandikoo muy diggante xafa kaamil ak xaatim bii boom ci doon maaxuus la. Boo ci xasee ba am isni ci ne ma sañ ngaa jëfandikoo maaxuus, sañ ngaa jëfandikoo bu la soob insha allahu taala. Waaye tàqale ne bii mooy werdu bi dëgg bee dooy werdu, loolu moom wax dëgg Yàlla mën naa tu ci biir yoon sax xarqul ijmaa wala ashuzuz, ndax chaz moom nag xoloma ay di firee ñaar la: muxaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu, ab siqa bu wóor bu wuuteeg ku ko gën di siqa bosam saas la de. Xawlu siqa ba gën doon siqa mooy mahfuuz. Am ñe mooy muxaalafatu siqati lil jamaa anil jamaa, ku wuuteeg mbooloo mi, loolu mooy chaz. Chaz moom ci ilmul xadis ni ñu ko séddee ñaar la: muxaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu, loolu mooy chaz. Day mel nag ku fi saxal lu bokkul li si Modou Lamine saxal, dangaa wuuteeg Sëñ Modou Lamine. Kon boobaa dañu xool yaa Sëñ Modou an ay ayyukuma kii awsaq, kan moo ci gën a doon siqa wa ahfaz, kuñ ci war a jiital daal li ma wax adamatu awsaq minhu. Wala muxaalafatul jamaa rek, muxaalafatul jamaati loolu mooy ñaar yooyu mooy chaz. Kon nag chaz moom dañ koy reer doom way yaku suduudu fardutu kama sal xukm fi kulli suduudi xulima, loolu la si daf laa waxoon di waaye yaku suduudu fardutu kama dal xukm fi kulli suduudi xulima. Chaz moom benn xukma mooy arrad rek. Chaz nag mooy wuuteeg ku la gën a dëgër ci terrain bi ngeen di wax, nga wax ne waaw moom mu ne déet, tam sa bos dañ koy sànni ci àll ba, wala nga wuuteeg mbooloo mi. Bii nag ñaar yëpp am na ci, ndax jamaa yi ci atbaaxu sëriñ bi ñëpp seeni sëriñ yi jógee ci moom, yi jógee ci ñoom yëpp, lim saxal mooy liñ xamoon ñun mooy xafifa kaamil xaatam boo jëfandikoo maaxuus la. Waaw, Kon ku wute wi mu xaalafatul jamaa la, da ngaa wute mbooloo bu waa sa bos saas la. Sëñ Modou Lamine bu fekkee dafa traité benn mawdu, jàngat ko ba gise ko nii, yow nga di kaa jàngat ba gise ko nee tam gën laa doon siqa, sa bos dañ koy jàppe comme nangam. Moo tax ñi ci dugg li may dégg ci wax naan ay seen diw moom li mu wax nii ne Sëñ Saliou la ko jële, doomi Sëñ Tuubaa nangam, loolu lu wér la, loolu lu wér la. Doomi Sëñ Tuubaa beneen grade la, loolu leneen la. Waaye ci wàllu wer du yoom Sëñ Saliou jëlewu ko ci Sëriñ Tuubaa, lenn ci mag ñee ko jox ñu xam leen, lenn ci mag ñi ñoo ko jox ñu xam leen. Kon nag day mel mi ngi noonu daal, Yàlla bëgguma ci xool boo ci guddal te maa ngi ci gudd laa ko xóotal sax, wala taala alam bi sawaab. Bu fekkoon dañuy def diraasa ci xottu lafz yi, xottu baat yi, boo ne alwerdul xaatim al maxuud min wala alwerdul xaatam al maxuud min Allah bi rasulil xaatim, fekkee xaatim googu da nga koo firee ci motli ji tëj. Bon la laajoon ne la lan la jublu ci al maxuud min Allah bi waasiti rasulil xaatim, lan la jublu ci xaatim googu wala rasulil xaatam? Lan wax ñu ne ar rasulul xaatim li annahu xatama an nubuwata wala huwa xaatimul anbiya. Kon ba tey mooy tam alwirdul xaatim lan la ay xatamal awraat wala huwa xaatimu lil awraat. Kon kay ginnaaw moo xatmu awraat yi, tur wu mu tudd moom la awraat yi tudd. Maa ngi koy misaal dem ba tey naan 90 xar ak juróom-ñeent ak menn mbaam. Ku koy wax loolu ngay wax de, doone 99 mbaam ma téeméer muy téeméeri xar, déedéet. Luy mottali kay moog la mottali ñoo bokk benn jinsi, bu ñuy tafaawut ci neen lañuy tafaawute. Comme yéen sansam du ne xaatimul awliya, déedéet. Duñ ne xaatimul aqtaab, déedéet. Waaw, xaatimul anbiya la ñuy wax, xaatimul mursalin la ñuy wax, waaye nga ne kenn du ne xaatimul ulama. Kon xeet ba mu doon lay mottali. Kon kay li ma bëgg a wax yaakaar naa de, maanaam bu fekkee xaatam gi dañoo jox lafzu xaatam sens bi mu am, kon daan xaatimu lil awraat. Mbir nag mënta mottali lu mu bokkalut xeet. Mënoo ne 90 xar yaa juróom-ñeent ne mbaam maa leen téeméereel, mbaam maa leen téeméereel ci xayawaan, waaye teew 90 xar ak juróom-ñeent rek fa nekk. Kon xaatim boo ko tuddee aw erd aw werd, faaw nga tuddee yi jiitu werd. Boo tuddee yi jiitu xisbu, faaw nga tuddee xaatam rek, ndax moo leen mottali. Mën leen mottali bopp du bokk luñ doon nag, mën leen mottali kat ba noppi duñ bokk luñ doon. 90 xar ak juróom-ñeent daal menn mbaam taxu leen doon téeméeri xar moom. Man daa doon taxul muy téeméeri xayawaan yu yeewee de, waaye mën na doon téeméeri xar. Kon xaatim gi it noonu rek lay diggale. Yaakaar ni bu wax na leer sa bopp. Wala taala alam bi sawaab. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.